Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaarloo nag, yaakaar naa ne miin ngeen ko ci suñuy écran, miin ngeen ko tamit ci yeneen écran, muy Père Ngagne Diagne. Ñu amaan mbégte bu baax, contentement ñëwaat fii, fas yéene waxtaan ak moom, rendre hommage ki nga xamante ne moom mooy Boy Bambara. Yaakaar naa ne bu lu bëree bëri mën nañu ko wax ci moom. Fekk na lu bëree bëri ci ki nga xamante ne moom mooy Boy Bambara. Ñu fas yéene yaatal ak moom ci loolu, waaye nag dinañ yaatal ak moom ci li nga xamante ne actualité la, muy MMA. Ndam bi nga xamante ne Reug Reug am na ko.
Am na ko waay.
Impact bi mu commencé def ci làmbu Sénégal, am ñoo xamante ne d'accord ci woon. Donte yow mosuñu ci dégg sa version nga wax ci lu négatif. Mais dinañ waxtaan ak yow ci loolu noonu tuuti. Tëj ak Petit Mbaye, ndax bee passé bi mu fi mujj. Waxoon naa la foog ñu waxtaan ci moom, ndax moom tamit yoon na instant bi ak lu làmbu rendre ko hommage. Ndax 13 ans d'absence, yaakaar naa ne métti na trop.
Métti na, waaw.
Te am na loo xam ci moom. Comme ni nga ko xamee ci Boy Bambara, xam ko ci axlu làmb ñu ci bëree bëri. Dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñuy suivre luttetv.com yëpp, ñu waxtaanaat ak yow. Waaye nag di nuyu Mamadi Diouf.
Mamadi,
comme ni ma koy waxee rek, waaw. Maa ngi lay nuyu di la ziar, Père.
Jërëjëf Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu sa technicien, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, di nuyu ñëpp waa Lutte TV, di leen ziar, di ñaan Yàlla mi borom jàmm dooluñ jàmm, di wax internet yëpp asalaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Comme ni ma ko waxee sànq, Boy Bambara semaine passée la génn àdduna. Yàlla Yàlla yeesal yërmandeem ci moom. Kan mooy Boy Bambara?
Dañuy xale di ko dégg, di màgg di ko dégg, ba màgg di ko seetaan. Daan dégg turu mu siiw lool. Dëkkoon ñaari tali. Waaye nag origine Boy Bambara ca ndaw, ci waxtaan bu ñu def maak moom, ñaay cokkeer mooy origine am. Nijaayam bu ñuy wax Amadou Buubu moo ko yoroon ca ñaay cokkeer. Kër góor gi Samba Sala Diallo, di maamu Madiagne, di mbokki Alaaji Ousmane Sène Blé. Ca ñaay cokkeer fa la nekkoon ak nijaayam. Foofu nag la ko virusu làmb commencé dugg, ba ni mu duggee a mbapat. Boy Bambara, su ñuy wax mbapat, moo Boy Bambara tax. Dafa mbapat mbapat ba ñu bari defe ne woon ne du dem arène. Te it histoire mbapat, boo ko delloo ci Boy Bambara, lu ko dale ci ñoom Mbiita Ndiaye, ci ñoom Birahim Ndiaye, Ibou Ndafa et tout, ak ñu leen gën a jëm kaw ba ci Double Less.
Double Less.
Mbappatu Boy Bambara la bëreeg Robert.
Double Less, Boy Bambara organisé na ko.
Robert mi ngi njëkk a daanee Double Less mbappatu Boy Bambara.
Est-ce que Wallaahi.
Kon Boy Bambara yàgg naa mbapat. Te Boy Bambara bi muy mbapat boobu, ñoom Birahim ñu ngi ci combat préliminaire rek, Mbiita daan gunge Mbaye Guèye. Yooyu yëpp nga xam ne kon Boy Bambara dafa marqué mbapat. Bu ñuy wax mbapat, Boy Bambara dafa marqué mbapat. Doonoon champion bu mag nag, athlétique, amoon doole. Gis nga image yi ñu wane. Am yaayon ni mu jekkee woon, ni mu toll woon. Amoon doole ba pare dafa amoon souplesse. Ba pare nag mbër gi matoon mat gi mooy amoon na rentrant, amoon na duggin. Boo mosaan wax njaq, Boy Bambara ngay xalaat ci làmb. Boo mosaan wax tëbal, Boy Bambara ngay wax ci tëbal. Kon kooku dafa marqué histoire làmb. Ba pare nag nekkoon entraîneur lutte gréco-romaine bu Sénégal. Yoroon ci ñoom Robert Mohamed Ndiaye, rawoon ci ndem si Yàlla Modou Pouy, ndem si Yàlla Arona Mané, ñoom Papa Touré, Papa Diop Boston, ak ñoom Ambroise Sarr, ak ba ci Amadou Kati Diop. Moo leen yoroon. Bi ñuy dem Munich en Allemagne, bi ñuy dem Algérie, bi ñuy dem fële encore tamit ak dëkk bële waay, Union soviétique ak yëpp def nañ ko. Parce que xam nga ñun Russie ñooñu njëkk dimbali ci matériel, coopération. Amoon nañ entraîneur russe, dama xamatul tur bi, mais moustache yu rëy la yoroon. Moo doon entraîné ñoo encadré woon ñoom Boy Bambara. Ñun Russe yi ñoo ñu daan dimbali ci lutte gréco-romaine. Sunu coopération ak Russe ci làmb dafa yàgg. Boy Bambara rek nekkoon entraîneur équipe nationale. Ba ni mu defee làmb carrière, ñu du ko daan dégg ba seetaan ko. Seetaan naa ko moog Duudu Bakk ci combat yu mujj yi sax, seetaan naa ko. Keroog moog Modou Pouy, ndeysaan, bi ko Modou Pouy du dóor mu daanu. Te tournoi bu mujj ko jël, parce que Pape Diop ak Modou Pouy dafa amoon combine bu ne seen diggante. Boy Bambara moo mujj jël tournoi bi te moom daanu na. Yooyu yëpp am na fi.
En 69, drapeau bi ñuy wax AOF, Afrique occidentale française. Nga xam ne ak de 42 à 69, drapeau bi Boy Bambara ko mujje bi muy daan Mbaye Guèye 69. Mi ngi ak drapeau yi gën a am valeur ci Sénégal, Boy Bambara ko jël. Moom la ñuy wax borom juróom-benn drapeau yi. Yooyu yëpp Boy Bambara da ko daje woon ba pare nag. Boo déggee ci benn bàkk mooy combat retour ak Alaaji Maam Góor gi. Bi Alaaji Maam Góor gi di bàkku naan: "Ku doon sëq sànni, tey ngay jeex. Lan lay jeex? Xanaa médaille yee ko réer." Mooy ba ñu njëkkee bëree. Boy Bambara dafa daan Alaaji Maam Góor gi. Revanche ba, Alaaji Maam Góor gi daan ko. Looloo indi bàkk boobu. Boobu dafa jógee championnat d'Afrique, indi waale ay médaille d'or. Léegi nag si revanche ba nag, ci diggante boobu la woon. Arène sénégalaise mi ko Alaaji Maam Góor gi daane, gén nga li mu ko wax. Xa gis nga keroog bi Alaaji Boy Bambara gaañoo, Alaaji Maam Góor gi li yaram yi soof yëpp. Woo na ma en direct.
Déglu naa ko, waaw.
Ndeysaan, kon nga xam ne xale yi dañu war a roy ci mag ñi ci làmb. Làmb du animosité. Adversité la bu noble. Kon loolu boo ko xoolee yëpp moo lay wan ne Boy Bambara dafa am capacité. Combat mi gën a metti arène sénégalaise, mook Maam Góor gi la, mook Mbaye Guèye. Ñu bëre ko fa. Ak combat mook Ousmane Diop boobu moo ma ko nettali moom. Nee na premier combat mook Ousmane Diop. Nee na keroog bi muy ñibbi dañ ko comme seet lañ ko def, seet. Seet nuñ koy def?
Ëmb.
Muur. Nee nañ ko muur. Dañ ko muur ba seen kër. Yaayam bi ñu muuree Boy Bambara, yaayam dafa taxaw ne ko: "Alioune, bàyyi làmb ji." Da ko noonu da ngay bàyyi làmb. Mais moom mënul bàyyi làmb.
Ñu muur ko kër.
Ñu muur ko ndax blessé.
Ah, bi mu jógee stade lañ ko.
Wallaay, dañ ko muur. Moom Ousmane Diop moom ma ko nettali loolu. Ak yeneen combat yoo xam ne waxtaan nañ ci maak moom. Man dañ daan waxtaan maak moom. Président Lamine Diack, keroog biñ ko Youssou Ndour tuddee drapeau. Ndeysaan, bi may jox listu mag ñi, daf ma ne: "Demal kër Boy Bambara nga invité ma ko. Invité ma Robert. Invité ma Maam Góor gi." Di leen lim ñoom ñëpp, ma invité leen ak Baba Riche Niang. Kon Boy Bambara yàgg na nekk champion. Ndeysaan, gis nga léeg-léeg nga daan dégg xale yi nga xam ne xamuñu lu bari ci làmb. Xam nga Boy Bambara bu daan def commentaire nii, moom yorul jikko reporter comme man. Man dafa am ci fu ma koy teg. Moom coach la, entraîneur la. Suy wax ci làmb, day mel ni mooy entraîner xale yi. Buy commenter. Moo tax du bàyyi dara. Looloo tax nag yenn boy yi duñ ko supporter, te loolu dañ ko waroon comprendre.
Dëgg la, dëgg la.
Ni mu daan waxee, dañuy defe ne da leen di critiquer, critiquer wu leen.
Dëgg la.
Coach la, entraîneur la. Pour moom poulain am la taxawal. Évidemment c'était ça, xale yi loolu la ñu waroon am ci moom pour bénéficier. Malheureusement que xale yi, gis nga mujj gi mu boo demee sax du nangu def commentaire.
Dëgg la.
Ba ni ko Yàlla moomee. Bi ci des mooy membre fondateur écurie Mermoz. Écurie Mermoz. 95, 85.
85.
Ci la écurie commencé am formalité. Écurie amoon na. Comme ay récépissé amoon na. Mais formé écurie ci Kamal Saleme, dem ci Yàlla si moom it. Ci la jëli Alaaji Maam Góor gi. Jëli Boy Bambara, jëli Modou Pouy ak Mbiita.
Mbiita Ndiaye.
Waaw, def naa Mbay Cissé ak yooyu ñu formé écurie, non, Mbay Cissé écurie Ndakaaru, ñu formé écurie Mermoz.
85.
Waaw, 85, waaw. Ci la Kamal jël mag ñooñu ñëpp, ñu créé écurie Mermoz, jël Serigne Ndiaye def ko tête de file. Serigne Ndiaye bi nga xam. Waaw, Serigne Ndiaye bu mag bi. Def ko tête de file. Ci la Boy Kayre nekkoon numéro 1. Booba Kayre bëriwu, booba Kayre xale la. Numéro 1. Ñoom Serigne Kan, kooku boo ko laajee Kayre mu wax la ko. Ñoom bàcc li ñooñu ñëpp ak Mala Maane judoka bi, ñoo créé woon écurie Mermoz.
Kayre 1 nga wax, Kayre 1.
Kayre 1, Ablaye Kayre.
Kon jar na leeral parce que da nga gis Kayre 2, gis Kayre Junior.
Kii Maysa Jaw lu tudd. Bi ngeen xam yéen.
Waaw.
Maysa Jaw lu tudd.
Boy Kayre.
Ablaye Kayre la tuddee boppam, ñu koy wax Boy Kayre. Moom Maysa Jaw la tudd. May Boy Kayre bi Jaw la sant. Dafa bëggoon Boy Kayre. Daan jàngi. Buy jàngi gis Boy Kayre di entraîner, mu topp ko. Daw jàng topp ko. Moom Boy Kayre moo yàq carrière am ci jàng.
Macha Allah.
Waaw, mu doon champion bu mag. Mu doon bëre. Ba pare di digg bu nit, mu doon xeex, mën a dóor. Moo tax am na mbër yu bari, nee naa leen bu Boy Kayre dundoon, bu guddoon fan, du ñu def carrière. Daaw doo dopp lu mujj a bëreel Kawlax.
Ñëw def une semaine fii, am arrêt cardiaque. Feebar dafa tëdd rek de, entraînement la jóge, tëdd rek gaañu. Boy Kayre boobu. Combat am fii ak Khalifa Diaw keroog da mâchoire bi la damm tellement que dafa amoon frappe. Bëri na ak Seydina Diagne, bëre boo xam ne fii nit dootu ko bëre ci àdduna. Combat boobu dootuma ko seetaanti ndax metti. Kooko doon Boy Kayre. Mbappatu tubaabu joor fii gis naa mu daan Mansour Diop mi nga xam. Di nekk Italie. Jël boo xam ne kenn mësu koo daan nit.
Rakk Pape Diop.
Kenn mësu koo daan nit jël boobu. Kooku champion la woon. Boo amee waxtaan ak Boy Kayre, nga wax mu waxtaan la ci turandoom. Kooku la Boy Kayre tuddee boppam. Écurie Mermoz la nekkoon ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Ak ñeneen.
Kon Boy Bambara yàgg na bokk ci làmba. Ba Yàlla dogal li mu dogal. Waaye ñaari doomam ñu doon bëre, Tidiane. Tidiane bëri na ak El Hadj Diouf mbër. Keneen kii di Maam Buuba. Maam Buuba nag gi mu dafa attaché woon ak Boy Bambara trop. Moo ko juróon ba pare mu bëgg ko. Gën ko bëgg ko lool. Bi mu gaañoo nag, ci la Boy Bambara dugg ci presque coma bi.
Feebar.
Presque ci la commencé feebar, ndeysaan. Dafa bëggoon Maam Buuba, waaw, Maam Buuba.
Daf ko laal.
Maam Buuba sama xarit boo sama jarbaat la, xarit bu baax la woon. Voilà, xarit bu baax la woon. Am na benn temps ñu affecté ko Louga. Papa yi ne ma affecté, mais bi Boy Maam Buuba gaañoo rek, presque ci la Boy Bambara commencé chuter.
Ci la commencé chuter.
Waaw, mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko aljana.
Amiin, incha Allah.
Te Yàlla fay ko xolam. Waaw, parce que nee nañ ma woon ci mbër yi gën a laabir la bokk, ndax moom daawul dóor. Moom da lay jàpp daan la rek.
Da lay jàpp daan la.
Jàpp daan, jàpp daan. Moom musul farataal dóor. Ci mbër yi gënoon laabir mook Alaaji Mam Góor gi. Nee nañ ma ci lañ bokkoon.
Macha Allah. Loolu am na solo. Bëgg naa nga ñëwal ma ci digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Guèye.
Voilà, moo tax ma ne la moom Mbaye Guèye.
War amu ci.
Non, Lamine. Non, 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 c'était des amis. Xarit la ñu woon, làmb boole leen. Waaw, ñu bu ñu bëree. Xam nga Grand Dakar mooy Fass rek. Benn lañu, benn ñoo bokk sax mentalité. Ci ñeme, ci engagement ak yu mel noonu. Bon, kii boo xool mbappatu Boy Bambara. Mbaye Guèye daana nekk invité d'honneur bi les samedis. Mu daan dem foofu ànd ak ñoom Birahim ak ñoom Mbiita. Dem tuusi, dem bàkku ji, waaw.
Mbapat Boy Bambara damay dégg ñu koy wax ba ci génération yu mujj yi, ay 2006. Génération ñoom Balla Gaye ñooñu. Dañuy wax participer nañ ci mbapatam. Temps bi muy tëgg bu yàgg ba.
Waaw, bi mu ko bëggee relancer waat ci xale yi nag. Waaw, ci la ko arrêté après.
Ci la ko arrêté.
Ak violence.
Mais bi muy tëgg, est-ce que doon na bëri? Doon na tëgg ba pare di bëri?
Li ma la wax. Boy Bambara dafa mbappat ba dugg arène. Après continuer di tëgg ay mbappatam, di bëri arène. Boy Bambara léppam làmb la. Mais nag après ci la dem police.
Ah, jaar na fa.
Ah oui, moniteur police. Boy Bambara police la retraité. Police la retraité. Ku am humour sax, ku mën a waxtaan. Boy Bambara ku da daan dawal otoom sax ba dugg Fass, fekk grand place su Fass cornet. Ne leen góor mokk leen fi fanaa, góor fanaanu fi, daana leen tooñe loolu. Waaw, taal otoom dem. Ay nitu humour la woon. Mais police la retraité. Comme ni Robert retraité police. Manga actuellement mi ngi police comme moniteur. Ñoom ñëpp police, ñoom ñëpp dañu amoon décision police.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu am na solo. Ku ne xam na ni ndaama la.
Ndaamal màcc, ndaamal ndaama du ndaama ndaama nag.
Kan lay tolloon moo Papa Sow ku sutoon?
Non, moo sut, bokkuñu bind. Boy Bambara du ndaama boobu, ndaamal kii boobu. Xam nga boy ba, xam nga nit wet yi. Dafa am ñoo xam ne xoola baabooy. Loo ko jàppee?
Jàppee moo ko ndaama de.
Eumeu Sène loo ko jàppee?
Nuru na ndaama. Mais Wet yi daa gudd, waaw.
Voilà, dañoo am wet. Waaw, façon boobu la. Façon boobu la, toujours seen yel mooy gàtt rek. Mais seen wet day gudd. Maa nga noonu la mel. Dafa am façon.
Ok.
Waaw.
Dama foogoon ndaama la comme ñoom Papa Sow ak performance yi mu def.
Waaw, boo ko gàttaay bi bokkul ak gàttaayu Papa Sow. Waaw.
Ok.
Ndaama la, mais du ndaama Papa Sow.
Ok, loolu am na solo. Léegi kan mooy Boy Bambara su ma ko waxee, maanaam ci ay jikko? Yan témoignage nga mën a def ci moom loo xamante ni xam nga ko, lu mu seqoon ak ay nit, lu mu seq ak yow ci teraanga ak ci lépp, lan nga mën, ban témoignage nga mën a def ci moom?
Ku rafet xol la. Léeg-léeg sax mu dugg ci loo xam ne rafet xol ko ci dugal, te kii mu koy defal sax du xam ne da koy dimbali, dal na ko. Ku mën a taxawu nit la Boy Bambara. Dëkkandoo mi boo demee ñu wax la ko. Man dañu amoon, man daf ma bëggoon, ñu ma daan dem këram ñuy waxtaan.
Ak yoo xam ne jox na, jaar na sama loxo, jaar dem ci loxoom, ci ay kilifa, ay yu mel noonu. Booy Bambara, man dañ daan échanger maak moom. Man sama xarit la woon, daf ma bëggoon. Ñu doon wootante, ñuy échangeante. Du suma papa, du suma nijaay.
Sa papa.
Waaw, di kilifa ci man. Waaw, man dañu amoon ay relation. Waaw.
Ok.
Waaw.
Da ngeen amoon ay relation yu bien.
Waaw.
Loolu am na solo. Gis nañ tamit journal Sunu Lamb tey mu def benn article bu am solo. Démb ak tey yëpp moo ngi koy def. Ci feebar bi nga xamante ne tey mag ñi ñu ngi koy tëdd di feebar. Ba pare nag di ñàkk ndimbal. Yan pexe lañ mën a teg ba mag bu feebarati ñu faj la, te maanaam sa feebar sax du siiw?
Dafa yàgg. Mbër bàyyi bëre ba bàyyi bëre, am coono. Dafa yàgg te dafa war a deñ. Seen doom yi ñoo ci war a taxaw. Seen doom yii ñoo ci war a taxaw. Ñoom ñu fekk teraangay làmb ñoo ci war a taxaw.
Ci naka?
Ci looy mag lu muy def ba xale fekk ko ci, ba xale tedd ci, xale war na delloo mag njukkal. Lépp lu mbër ak l'activité yi di def ci teraanga, dañ ci war a boole mag ñi.
Ci barke mag ñi lañ ko amee.
Non, dañ leen ci war a boole, dañ leen war a jàppale. Bul seet ne rek paa bi def na carrière, déedéet. Fi mag jóge la xale jëm. Fi mag jóge la xale jëm. Ñii seen loxo jotul seen ginnaaw, ñii amuñu njaboot gu leen jàppale, mais am nañ njabootu làmb. Maa ngi koy lancé les lutteurs en activité, notamment Gris Bordeaux, na wër mag ñi, xool leen, xool ñi ci feebar, xool nu muy kiiwee, ñu ñëw ñu jàpp ci.
Ñoo ci war a jiitu daal ñoom.
Waaw, ñu jàpp ci, dama leen ko sas. Ñu jàpp ci, seeti mag ñi, jël mag ñëpp def leen seeni waajur, ndax ñoom ñooy doonoy mag ñi. Kon je pense que ñoom it war nañ ci jàpp. Bon, Sénégal solidarité moo koy doxal. Ñu jéem a def ay démarches, am nañ ay carnet d'adresse pour jàppale leen. Li nga xam ne mooy mutuelle de santé bi nga xam ne ñoom Khadim Gadiaga doon nañ ko fi dox ak président Abdoulaye Wade, ak ñoom Kayre ba ne bu digoo leen 2 milliards. Mais loolu war nañ ko mën a continuer. Président Macky Sall war na mën a continuer loolu. Demoon nañ ba wut local parcelle. Mais loolu mag ñi mën nañ cee dugg, ñu mën leen cee faj, mën leen di dimbali, mën leen taxawu. Carrière la loolu, ñoom da leen di wan ne ñoom it nañu préparer loolu. Mutuelle boo xam ne bu ëllëgee da leen jël en charge. Nee naa la fu mag jógee la fi xale jëm la mag jógee. Attention li may wax. Attention, ñoom it ñu ngi si point de retour bi, nañ ko wàcc.
Nañ ko wàcc.
Seen ëllëg si santé nañ ko wàcc. Wut ay mutuelle, jàppale seen bopp, jàppale seen njaboot. Waaw, loolu ñoom ñëpp, défi boobu ñoom ñëpp laa koy lancé.
Défi bi ñoom ñëpp nga ko lancé, mais ñoom état dafa mel ni ñu ci bëri état lañ gën a wax, mais moo ci war a jàpp. CNG ak état lañ ci ëpp.
Waaw, état moo fi ne. État la ñu yaakaar. Defal na ñii sax, ñenn ñi c'est des anciennes gloires. Dañu porter drapeau national.
Dëgg la.
Mais ñun ñëpp ñoom la ñu boole benn kii ne ñoom ñëpp ñoo porter drapeau national. Dëgg la, waaye nag ndimbal na ca fekk loxol borom.
Dëgg la.
Nañu daje, nañu def benn kuréel. Am nañ président Manga 2 mi ngi fi. Moom it maa ngi ko koy wax. Mu res moom xam na leen, te am na yu mu ciy def, xam naa ne am na ñeneen yu ciy def ñeneen. Xëy na dafa jëmul kaw. Te ndimbal du doy. Ndimbal du doy, Lamine.
Dëgg la.
Mais dama lay nañu defarwaat. Defaat beneen kuréel. Ànd ak lutteur en activité yi ak ancien lutteurs yi. Def ba toog daje nag bés, toog diagnostiquer problème yi. Te xam ne ñoom bégal nañ ku ne ci Sénégal.
Dëgg la.
Def nañ lu ne ci Sénégal. Waaye nag nii la Yàlla dogalee ci ñenn ñi. Waaye bu mu teyit ñoom ñu jàppale mag ñi.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu am na solo, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Mboolem mu jullit. Mag ñi fi des feebar tamit, Yàlla fëgg seen Ci mel ni Mbaye Guèye.
Fëgg seen bopp, waaw.
Moom tamit bi mu tëddee léegi yàgg na.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Double Less. Bi mu tëddee yàgg na.
Wallaay, wallaay.
Ñoom Robert, ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp, xam nga boo nee Double Less tey, mooy papi ñëpp la, ndax mooy papi Balla Gaye.
Dëgg la.
Kon mooy papi ñëpp. Ni mu nekkee papi ñëpp, la Mbaye Guèye nekkee papi ñëpp.
Dëgg la.
Ali ñëpp. Kon dama ne la ñoom seeni waajur, seeni pap lañu. Moo tax ma leen di lancer waat appel, nañu jóg, Ñu nit ñu jàpp ci. Ñu mën a dimbali mag ñi ñu faju.
Ñu mën dimbali mag rek, mag rek doy na feebar.
Doy na feebar, waaw.
Sëñ Cheikh nee na ñëpp màggat lañuy ñaan Yàlla, waaye ni mu méttee.
Waaw, dafa métti de.
Ok, léegi nag comme ni ma ko waxee woon rek, Reug Reug tuddoon naa ko sànq. Mu def jaloore yàggul dara.
Waaw waaw
Le 22 décembre, janvier bii nii. Mu def jaloore digganteem ak Aliou Ngalani. Mu nekkoon deuxième combat am ci MMA bi. Ginnaaw bu mu songee lutte simple bi, wane ci boppam bu baax a baax. Di wane, commencé wane boppam ci lutte avec frappe bi. Yéen ñëpp nag ne ngeen agsi na. Gars yi dañ ko war a jël, guy gi jël na ko, waaye nag dafa bàyyi instant bi lutte avec frappe bi comme doxul, song beneen carrière muy MMA. Combat bi mu def ak bi jiitu woon sax, moom ak Boukisu. Nam ko abordé ak deuxième combat bi, yaakaar naa seetaan nga ko. Carrière boobu Reug Reug songo ak Reug Reug, lan nga ma mën a wax ci moom?
Di ko félicité bu baax Lamine. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jàppale ba mu yeggali lépp. Dafa honoré Sénégal. Dafa honoré Ndakaaru. Dafa honoré lébu gi ak séeréer yi ak xeet gu dugg ci Sénégal rek. Honoré na la. Ker bi ñu koy présenté, bi ñu nee Sénégal la, sama yaram daw. Mu te mu fëgg dënd bi. Def la maam ña defoon.
Dugg ak wax.
Waaw, def la maam ña defoon, dellu cosaan. Nga dégg ay baatu wolof ci kaw kii bi di suuxlu. Di wax. Nga xam ne sénégalais baa ngi. Mais je pense que Reug Reug li mu aligné compétiteur la d'abord. Gis nga li mu def lutte simple ak bëri dóor bi. Jël MMA boole ci. Tey mi ngi def chemin bu am solo. Parce que ki mu gagné quatre fois champion du monde la.
Wallaay.
Ceinture bi moom lañ ko jox. Kon bu ko Reug Reug gagné ci deuxième combat MMA am, dis-toi que ne ah, am na luy ñëw ci MMA lu mën a jaay destination Sénégal. Parce que c'est les anglophones dañu wër àdduna. Te loolu baatu Sénégal boobu, Omar Kane. Sénégal. Voilà. Omar Kane Sénégal. Dama bëgg sax su jaadoo. Su jaadoo buy demati, mu gàlloo drapeau bi. Waaw, mu gàlloo drapeau bi. Xaw ma nag ndax jaadu na. Waaye mu gàlloo drapeau bi, waaye daal mérité na message au président de la République. Te je pense que loolu bu ko ministre Matar Ba, xam naa ne bu féexee dina ci jublu, ndax moom ndam rek la bëgg. Ndam rek la bëgg. Gisuguma ko, dégguma ko ci de. Waaye xam naa ne daa féexul. Daa féexul, xam naa am ci lu mu ne. Waaye bu féexee, ah, moom di nga dégg baatam ci Reug Reug, te it dafa mérité remerciement du président de la République.
Moom Reug Reug.
Waaw.
Ndax.
Li mu def.
Ndax li mu def.
Waaw, li mu def.
Carrière boobu mu song, est-ce que mënu ko yàqal dara ci lu?
Déedéet, yàqulu ko dara. Da koy yokk, da koy gën a nàmm, da koy gën a kii. Actuellement moog bu Guy gi taxawul.
Kay.
Kan moo gën a nekk au top?
Laaj naa la.
Moom mooy compétir, mais Guy gi compétirul, day entraîner, te entraînement Covid lay def. Entraînement Covid wóorul, du am contact. Guy gi mënul def contact bi mu bëgg a def. Moo tax combat boobu foog ñu jéem ko xool ndax Guy gi changer entraînement. Ñàkkul doole, mais contact te waa ji mi ngi contact, li muy def compétition la.
Kon combat moom digganteem ak Guy gi, buñ ko defoon dans 2 mois, Reug Reug mooy ëpp sens.
Ah, man day su ma doon kii, su ma doon Guy gi, combat bi dina am décalage tuuti rek. Waaw, pour ñëw, parce que Reug Reug mii ma gis mi ngi au top.
Pare na Reug Reug.
Ah, mi ngi au top. Ah, gis nga ko, mi ngi au top, il s'entraîne et puis il voyage nangam. Guy gi il voyage, il s'entraîne, mais contact bi.
Sànni na ko xeer, nee na ko mag nga daan.
Kan la?
Nee na ko mag nga doon fayatal, mag nga gañe.
Ku wax loolu?
Guy gi, mais nag loolu waxu mbër la rek. Sànni na ko xeer.
Da ko wax ci ban site?
Te wax na ko, gis naa vidéo bi.
Aha, mu ne lan la daan?
Mu ne ko Reug Reug mag la daan, mag.
Waaw, mais kay ma wax la, mag la daan.
Nee na xale bi moom la, xale bu am doole.
Wax na dëgg. Waaw, mooy xale bi day gën a neexal combat bi. Waaye li leer daal mooy Reug Reug mi ngi ci au top. Mag la daan, champion la daan, champion du monde. Moo Guy gi nag day combat boo xam ne Guy gi boo gisee teelul jël combat bi, da doon mesurer combat bi, te bu dee jël ko de, xaalis dugalu ko ci.
Dëgg la.
Parce que bu doon xaalis au départ rek danaan leen fay leen ma. Waaye gis nga toog na, toog na, xaar na combat bi, toog na yeeru ba am fu mu ko jaar. Toog na ba xam Ni mu ko defee ba doog cee dugg. Moo tax bi ko gars yi di def pression, man leen bàyyi leen ko. Parce que combat bi moom xam na combat bu mu jël. Combat boo jël Mor Fadam génn àdduna. Combat boo jël nga war a relancer école bi, boole ko sa carrière bopp. Yombul. Moo tax attente bi mu def, man dama ko ci félicité. Te bu rek jël ko, ce qui veut dire que du xaalis ko ci dugal. Kon carrière moo ko ci dugal. Te it bu nangoo jël Reug Reug rek, c'est parce que Reug Reug am na mérite bëre Guy Gi. Waaw, parce que bokkuñu carrière ci bëri dóor. Waaw.
Kon Reug Reug mën na ub MMA bi muy dem foofu.
Ah, mën na cee sori, mën na cee sori te du ko yàqal làmb.
Mais nag MMA bi doy na waar trop parce que ay damm da ci am parfois.
Waaw, c'est-à-dire côté boobu, xëy na risque yooyu dina ci am.
Waaw, risque yi.
Mais yooyu tamit na ci bàyyi xel. Parce que boo nekkee sous contrat aussi, nga bàyyi xel ne da nga am ñoo amal contrat fii. Waaye je pense que balaay amaat combat, xëy na combat bi ñu bëre ko.
Peut-être mu ñu bëre ko, mën na bëriwaat parce que moom cinq combats instant bi la am.
Waaw, moom laa la wax. Mais loolu, ñi nga xam ne ñoo war a joxe ndigal pour làmb ji ubbi, ñu bëre à huis clos bi ñuy wax, vraiment ñoo war a gaaw nag, ndax au moins mi mars ñu commencé doxal combat yi.
Ok.
Voilà.
Loolu am na solo, mais combat bi ni mu ko abordé, parce que gis nañ caxabal.
Waaw.
Caxabal gis nañ ko bu mu naje waaj suuf, waaj bi mu jógaat gis nañ mu bottiwaat ko.
Waaw, dafa éliminer droite bi ca fauché ko. Da ko faucheté sax, da ko faucheté. Xam nga caxabal. Caxabalu ko. Da ko faucheté. Da ko fauché intérieur, fauché, da ko faucheté intérieur. Caxabal mooy daw téye ca ngemb la, roof ko tànk, caxabal ko.
Wéeru.
Waaw, mais da ko dafa éliminer téye bi, dafa téye benn bi. Fauché ko. Balee ko. Waaw.
Waaj daanu mu fekk fa dóor waaj di waaj jógaat.
Ah Oui, da ko gàng la ko def.
Dafa mel ni li mu am moom la utiliser.
Moom la utiliser ba pare éliminer droite waa ji, duma ko. Duma yu metti ba pare. Xam nga loolu ci bëre da nga koy tuddee nooju.
Nooju.
Da ko nooju sajj ko. Da ko nooju ba pare sajj ko. Waaw, ba pare jël droite bi. Voilà.
Nooju am na fa, waaw.
Waaw, nooju, waaw. Gisoo teq bu mujj bi. Gisoo deuxième bi bi muy bëgg a jóg. Mu teq ko. Waaw.
Dafa mel ni loolu tamit MMA bi dina tax xeexam gën a ñor. Pour bu ñëwee.
Xale yi ci MMA bi dinañ sori. Dafa am technique bu bëri yoo xam ne ñoom xamuñu ko. Xamuñu ne loxo day bëre. Tànk day bëre.
Franc de bëgg naa dugg.
Am na ca place. Ñoom ñëpp li ma gis nii am nañ ci place. Gars yi ëpp ñu leen doole, dàq ñu leen xeex. Te MMA nag avantage wu, xam nga MMA boo koy cooki la. Te Sénégal daa mën a cooki. Sénégal yëpp mën a cooki. Sénégal dafa mën a xeex. Waaw.
Dañoo Dañoo ñeme daal.
ñeme. Mu néew doole waaye mën naa xeex. Waaw, dañu ñeme. Waaw, mooy lii rek.
Kon Kon yaa ngi encouragé.
Franc am na ci place. Bombardier li mu ci def, yow gis nga ko.
Bombardier, waaw. Rocky Balboa tamit dafa mel ni.
Mais Rocky Balboa a félicité. Yàgg na leen ko wax.
Vraiment.
C'est des ressources additionnelles. Daf leen de. Am na alal ju am fii. Te mën ngeen ci lekk.
Billaay.
Moo tax ku jar a félicité la.
Dëgg la de.
Ku jar a félicité la, yàgg na wubbi seen bët. Combat bi mu jël ak Bombardier. Te lancement la rek. Pour wan gars yi ne man pour jaay leen ko, moom moo jaay Bombardier. Moom moo jaay ñi ñëpp, booy yëpp.
Bombardier sax am na troisième combat mu war ko war a def.
Il est à féliciter. Il est à féliciter Rocky Balboa.
Incha Allah.
Waaw, wan na leen yoon bi, yoon baa ngi nag, mais ñoom it nañ ko delloo njukkal. Waaw, nañ ko delloo njukkal.
Macha Allah.
Te it waxtaan ak moom, ndax am na ay feem yoo xam ne ci contrat yi, moom xam na ko. Kon nañuy wax ak moom. Moo leen fa jiitu ak ñoom Jeylaane ak yooyu.
Waaw, Jeylaane Puy, waaw.